Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile altine 7 fan ci weeru avril ak Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Soxna Naata, ak interview boo xamante ni nag séq na ko ak maître Babacar Ndiaye wi nga xam ne itam daal nay waxtaanee lu soxal wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal. Nee na ki nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllug yoon, moom moo war a accélérer li nga xam ne moom la ñu dippee la marche de la justice, ak yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal na ko yëkkati. Li mu wax ci ki nga xam ne nag moom moo di Omar Sarr ak itam li mu waroon a éprouver, loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur, beneen ab waxtaan boo xamante ni nag séq na ko ak ki nga xam ne nag moom moo di Nino Gomez Nabiam. Moom nag xam nga ne jàppal ne moom mooy Elimani jëwriñ foofee ca Guinée Bissau. La mu xam ne mun nag Embalo dafa bëgg yóbbu réew bu Guinée ci ab guuta ba nuppi daal di toog faax ci li nga xam ne moom moo di pouvoir bi. Engagement am daal dina koy wax ci foofee nga xam ne nag moom moo di ca réew bu Guinée. Fii ci réew bu Sénégal itam, wàllug armée ak itam finance publique, ki nga xam ne moom moo fi nekkoon Elimani jëwriñ ji moom Amadou Ba ak itam le président Alioune Niane bu Cour des comptes di génn ci ay révélation yoo xamante ni nag daal nañ koy def ci week-end wi. Keneen ku amal jano ak way taskatu xibaar yi ci week-end bi, ñu dem ca diwaan bu Kër Massar Sud. Foofee nag jàppal ne moom Bilal Diatta dañu ko jiiñ ne dafa rek ëmbal gennas ndaw. Moom itam daal nay ragg deram ba mu set wet ci jano bi mu doon amal ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi. Page 4 bu L'Observateur moom moo rek daal di jukki lu ni mel. Ñu waxtaanee leneen ci lu mu jukki, mu di chronique économique bu professeur Amadou Ali Mbaye mi nga xam ne daal dinay waxtaanee wàllu koom fii ci réew bu Sénégal, wàllu tàggat yaram itam, retour de blessure en club Elimane Ndiaye ak itam ki nga xam ne moom moo di Nicolas Jackson. Noppi nañu itam ngir rek daal di dellusiwaat ci li nga xam ne moom moo di terrain bi, yëngal bu baax a baax. Page 12 bu L'Observateur moo dikkaat ci mbir mu ni mel. Lii la lépp mënees nañu ko lire ci L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéene kaay.
Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci yenn ci ay accusation yoo xamante ni daal nañ koy amal ci Cour des comptes. Jàppal ne itam yenn ci ay dëgg yoo xamante ni moom Aliou Niane daal dina koy yëkkati ci xët boobee.
Ñu xool Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci dédicace wi nga xam ne nag moom Madiambal Diagne mi ngi ko doon amal, cérémonie de dédicace bi. Jàppal ne itam bëri na ci ñu am ay ndombal tànk fii ci réew bu Sénégal, ku ci nekk itam ay kàddu yu seede yoo xamante ni nag yaa ngi koy yëkkati jagleel ko ko fi nekkoon njiit bu réew di président Abdoulaye Wade mi nga xam ne moom la ñu jagleel bile téere. Ay témoignages yu bàyyeekoo ci Habib Sy, Amadou Ba, Babacar Gaye, maître Doudou Wade ak ñeneen ci ñoo xamante ni teewoon nañ ci boobule jotaay.
Le Soleil lu mu xëyee?
Le Soleil li mu xëyee bokk na ci lancement wu caravane mi nga xam ne itam moom njiit bu réew mi bëgg na koo amal, lépp itam daal di tënku ci wàllu scientifique ak itam li nga xam ne moom la bëgg a wan ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw yi Sénégal yi. L'espace en ligne de mire la rek daal di dippee lu ni mel.
Ñu xool Libération.
Mbirum prêt wi nga xam ne da ko supporté, SOGIP moom moo ko rek daal di supporté jëm ci wàllu construction bu université Amadou Makhtar Mbow. Jàppal lu toll ci 46 ci ay milliards ci suñu ay koppar yoo xamante ni engagé woon nañu ko en toute illégalité pour un contrat finalement résilié. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Soxna Naata, Libération moom loolee rek daal di xëyee. Ginnaaw Libération, ñu àddu ci beneen yéenekaay.
Tribune, Cheikh.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di diggante ki nga xam ne nag moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ak itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, taxawaayu ku njiit bu réew, moom président bi nga xam ne moom moo war a amal boobule taxawaay ci la jamono itam dafa rek daal di effacé yéen kaay bu ni mel. Loolee rek daal di xaatim Sonko manœuvre Diomaye s'efface. Loolee mi ngi ci yéen kaay bile di Tribune. Ginnaaw Tribune, beneen yéen kaay.
Muy Walf Quotidien.
Yéex tànge wi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku jëm ci wàlluk yoon fii ci réew bu Sénégal. Mu mel ni nag Ousmane Diagne mel na ni ku ñu jàllax mbir moomee. Page 4 bu li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien moom moo ci dikkaat.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax Madiambal Diagne, livre bi nga xam ne nag moom la rek daal di génnee bi la yoon, nekk juróomeelu téere wi nga xam ne nag mi ngi koy bind ci ak xalimaam. Wade mille et une vie la rek daal di dippee lu ni mel. Yenn ci ay kàddu yu seede yoo xamante ni itam jël nañu ko teg ko ci ndoddal ki nga xam ne moom moo di maître Abdoulaye Wade. Madiambal daal dinañuy wax lenn ci loo xamante ni xamuñu ko ci ki nga xam ne nag moom moo di Pape Bousso.
Ñu jàll ci L'As Quotidien.
L'As dikkaat bu baax a baax ak itam Cour des comptes yi nga xam ne daal dinay ragg deram ba mu set ci lépp loo xamante ni itam yëkkati nañu ko mu di ak tuuma ci ak ndoddam, Soxna Naata.
Ñoo nekk ci Vox Populi.
Vox Populi, voilà, si loolee la rek.
Rek daal di dikkaat la Cour des comptes mi nga xam ne mi ngi rek soldé yenn ci ay comptam ba noppi itam di indi ay leeral ci lépp loo xamante ni nag moom la ñu ne rek da cee laale ci yore jamono. Itam moom waa APR ñu ngi ñaalu bu baax baax doxalin wi nga xam ne gouvernement bi fi daal dina koy am ci jamono yi nga xam ne nag ñu ngi màggal suñu feetuk indépendance. Kàddu yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko bokkul ci lu ñu rafetlu.
Ñu xool Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci carte presse yi jamono yi nag ngir daal di koy am jafe-jafe bu mat sëkk la. La ko waral itam bokk na ci ñàkkum koppar woo xamante ni nag tax na mënuñoo tiire li nga xam ne nag moom moo di carte yi, soxna Naata.
Ñu xool Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax ci éco et intégration ouest africaine entre aspiration monétaire et réalité politique la rek daal di dippe lu ni mel.
Record la ñuy jeexale.
Record la ñuy jeexalee ak CAN U17, ñetteel bi journée Sénégal Somalie. Ni ki tey jëlee la ñuy xaar boobule match bu 19h jotee. Lionceaux itam ak itam li nga xam ne moom la ñu nar a am fa ñu jëm foofu yëpp daal nañ koy waxtaanee. Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Record, les Lionceaux pour les quarts et le mondial. Mi ngi ci page 5 bu li nga xam ne nag moom moo di Record. Wàllu basketball itam dikkaat nañu ci, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 10. Yenn ci ay kàddu yoo xamante ni moom Amadou Gallo Fall wax na ko jëm ci impact bu BAL bi, 250 millions de dollars injectés et 37 000 emplois générés. Loolee mi ngi ci page 10. Ginnaaw page 10, page 3 itam waxtaanee na li nga xam ne nag moom moo di Coupe du Sénégal, Walidane ak itam Génération Foot ak leneen loo xamante ni nag mi ngi ci yéenekaay bi ñu waxtaanee wàllug football. Soxna Naata, pàcc wu njëkk waa ngoog wi ñeel yéenekaay yi xëy fësal. Record nañuy amee, L'Observateur noonu la ñu koy amee, 20 dërëm ci rond point wala bokk ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ma taxaw ci ban yéenekaay?
Boo njëkk a jot rek ci Cour des comptes la ñuy wax. Voilà, mën nga taxaw ci Vox Populi. Merci beaucoup, Cheikh.
Jaajëf.